Léegi ñu wax ci soxna Aïda Diallo, fan yi def na sortie, nee na patriote bu mag la léegi, te nee na tamit ci jamonoy Macky Sall ay àqam ak yelleef dañ ko xañoon.
Xam nga, man dafa am li may lancé waat Sonko ak Diomaye: bu leen kenn jaxaseeg yoonu murid wi, bu leen kenn jaxaseeg sëñ Muntaxa mi. Sëñ Muntaxa daa topp ay magam ba am lii mu am. Kon Aïda Diallo waru koo mën a, Aïda Diallo dama bëgg mu yem ci kuddu nu roof ko ci gayet. Aïda Diallo bu mu taal sun Tuuba gii, bu mu jaxase réew mi, munuta muusa ka waane waane yéeg ka wàcc ba nekk ab xalif ca kër Cheikh Béthio, daa am ay doom. May nuyu nag ñaari jabaram yu mag yooyu nga xam ne foo leen seen ña nga sol seeni grand bu mu jot ñu kolo, soxna Mboo Seck keneen ka ca des, ñaari jabari Cheikh Béthio yu mag yi ànd ak sëñ Saliou Thioune. Man Adja Soda Dieng maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Ñin ñu yiw ngeen, jigéen ñu yiw ngeen, ñu baax ngeen. Yéen a ngi Cheikh Béthio nekkatu fi, ngeen topp ci taawam bii nga xam ne ku ko fekk mu toog ca ëttub Cheikh Béthio nga xam ne fa la dëkk. Man dama leen a respecté ndax loolu. Aïda Diallo, sëñ Muntaxa du sa morom, golo ci cànk lan koy yeew. Aïda Diallo, ba ne suba la Tabaski, mbaam bokku ca, du ca dee, doomam du ca dee. Aïda Diallo, yemal ci kudd. Booy dem Pastef, demal Pastef. Dangaa bëgg a yàqal Pastef, waaye yow doo jariñ waa Pastef dara, ndax képp koo xam ne nii yaa ngi dalloo Ousmane Sonko ñooñu ci Touba gii, bëggoo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu faloo, waa Touba ko fal. Jomaay bu faloo, waa Touba ko fal. Na ma bëgg nit ku baax ngay amub yar, am teggin. Jigéen du nekk xalif général ci yoonu murit. Mun ko doon nekk soxna moom im sëñ Touba, ñoom ñii ñëpp ñu nekk ko te nekkunu ko. Kenn du la topp fii ci Touba gii. Bu nee ba yaa ngi Pastef nag, ñi ngi lay xaar màggalu Touba. Fii ba Touba ba Ngaabu, ñi ngi la fi xaar ba nga màggal si ba wàcce fi say baas. Bu dee ñoom yaa ngi Pastef, waa Pastef la gemb nee nga gemb ñu la de. Da nga leen a bëgg a jaxase, bëgg leen a may ba nga te sant nu sàmb. Rek leel Aïda Diallo, rek leel.
D'accord, mais mère
Xaj du tabaski de.